Abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga
Te bu leen fàtte bës cloche notification, mooy tax vidéo mu dugal ngeen.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, ama tawfiqi illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu te di leen ñaanal jàmm, te di sàkku ci yéen ay ñaan, di leen baal àq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla suñu Borom boole ñu jéggal, jéggal ñu suñu àq yi dox suñu diggante ak suñu moroomi jàmm. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci suñu seen Talabul Hilmi Asrar, fi ñu leen baaxee indile ay yu am ay njariñ yu am solo. Tey nag ñu indi leen vidéo bu am solo jëm ci wàllum toj liggéey. Képp koo xam ne dafa toog ba ci yàgg mu di gis yaramam xaw a mel na lu diis, muy yëg ci boppam lu mu dawut yëg ci boppam, wala koo xamante ni ay gàllankoor bari na ci yaramam wala lu mën na doon, na def lii ñuy bëgg a wax. Su ko defee ba pare, li day yëg, day njëkk yëg ci boppam ak woyof lool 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 lool. Dana yëg na ku manqué bu daa xaw a mel na ku manqué woon ay nelaw. Su ko defee pare, yaram dina woyof lool ba da koy yóbbu ay nelaw. Dana nelaw lu baree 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 bare, nga xamante ne su jógee rek day gis yaramam day woyof toy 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 toy. Mbooleem luñ ko defoon ba mu juddoo ba léegi lépp day toj, te nit dootu ko mën a liggéey te incha Allah. Loolu ma lay xamal ne am na solo. Boo ko defee ba pare rek, da ngay yëg sa bopp ak woyofu yaram lool, te da ngay nelaw nag, da ngay nelaw de. Képp ku ko def na seetlu li ñuy wax, su paree dana nelaw incha Allah. Waaw, da ngeen gis lii ñu bind: tabbat yadaa la, tabbat yadaa abi lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, sa yaslaa naaran saata lahab wa imraatuhu hammaalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad. Ñaari yoon nga koy bind, neuf, juróom-ñeenti yoon nga koy bind. Doo ko tijj nag, tabbat rek ngay commencé, doo def bismillah rahmaani rahim, doo def auzu billahi, doo def dara. Tabbat rek ngay bind, tabbat yadaa abi lahabin. Su jeexee nga defaat tabbat yadaa ba mat juróom-ñeenti yoon, neuf fois. Boo jeexee tamit doo ko tëj, doo def fa yokkoon, doo def dara, nii noonu rek nga koy bàyyi. Lii ngeen gis sungufus xay la, sungufus xay la. Danga koy boole mook saafara si, baxal ko ba mu bax, baxal ko ba mu bax ba bax. Su ko defee nga naan ci juróom-ñeenti gox, juróom-ñeenti gox nga ci naan, juróom-ñeenti gox ngay naan ci saafara si. Ba pare nga sangoo li ci des. Wallaahi soo ko defee da ngay yëg sa bopp ak yaram bu woyof lool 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 lool, te da ngay nelaw nag. Soo ko defee ci sens dangay nelaw, nelaw yi moom mënta ñàkk. Te ku ko wedd nag na def li ñu na def xool. Ñu leen wax tamit ngeen abonné tey partage vidéo te di ko sem. Ñi nga xamante ne gën lañ ci vidéo di ñuy abonné. Te tamit képp ko am ab laaj na ko laaj ci commentaire yi, su ko defee dinañ ko ci dikkal incha Allah.